Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, rawat na mbokki taalibe yi, maa ngi sàkku ngeen déglu ma bu baax a baax. Vidéo bi gàttandu la, dànkaafu la, maanaam alerte ci xewit wi nga xam ne day xew te ci tàmbali gi rek lañ nekk, muy intelligence artificielle. Wolof naan ko xarañteg xelu machine, arab naan ko zakaul istinaa yi. Xam nga daf nit ñaa ngi koy utiliser, maanaam jamono dafa dox ba mu dab jamono. Jamono nag, lu fi Yàlla bëggul mu ñëw du ñëw. Kenn rek mooy programme yi di ñëw ci àddina yëpp. Tubaab jërte yéemu, ab chinois jërte yéemu, kenn jërte yéemu, waaye Yàllaa mata yéemu moom, ndax moom képp mooy xaalix. Daanaka nag dafa ñëw moom intelligence artificielle ngir xaw a wuutu doomu aadama ci xelam. Waaye ñaare yu mel noonu su ñëwee fu mel ne Afrique ak Sénégal, ñoom côté ba cay jariñ daanaka duñ ko jot ci wàllum pàcc, ci wàllu jaay ak yooyu, ñu néew koy jëfandikoo. Waaye côté ban ci gën a jëm ñun ñu mooy dérive yi rek. Ba tax na ngeen di gis ay vidéo yoo xam ni day logiciel boo xam ni dafa am ay option, mais am na ci option boo xam ni mën naa teg nit muy wax, nga xool nii jëmmam, xàmmee ko ak mouvement yeeg yëpp, mu jël kàddoom ni kàddoom mel, fekk nit ki waxul. Maanaam dafa gaaw ci tuumaalaate. Ni ki noonu nag dafa baax, dafa gaaw lool ci soppi loo xam ne noona la woon, mu soppee ko noo xam ne du na. Gaaw na lool ci loo xam ne itam du na, mu soppee ko ci loo xam ne noonu la. Kon loolu su dëgmalee lu mel ne murit gi moom, te murit gi moom am cosaan, am taarix, mooy am mboor moo xam ne mu wér la ci téere yi ak ci ay nettali. War nañoo xulli suñuy bët nag xool, ndax àddina saa bu ñëwee ngir yëngu yëngatu, kenn ku ne ku la ëppale alal ci àddina rek, gën la fee foor la lu mu am, moo la war a gën a mën a sàmm. Te murit gi lu toll ne moom amul ci ñun. Kon vidéo yooyu nga xam ne nag dafa tàmbali, ñu ciy jël photo Cheikh Ibra bu mel ne nii ñu ko def nii léegi, mooy photo bii ngeen di seetaan.
Kan moo tax nu sàkk noo? Kan moo tax nu bind noo?
Gis ngeen ko, mu mel ne Cheikh Ibra da ciy yëngu ab yëngu, ànd koog magi taalibe yii, kàngami yoon wi. Xam nga tey jii lii ni ko nit defee nii ci lu mel ne cant yi ñuy def, mën na koo def ci musique, amul benn kiimaan. Maa ngi jégalu sax ci wane gi ñu koy wane, waaye ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi koy gis, waaye ñu xam lii lan la. Lii logiciel boobu ba tey moo koy def. Nga xam ne nag day jiyoog njàngaleem yoonu murid lool, di jiyoog lu tolloog darajey Cheikh Ibra. Moo ne day def nañ ko Sëñ Tuubaa ak Sëñ Saaliw, moom itam seetaan leen ko.
Vidéo bi laa xam ñaata jullit ñoo nekk ci TikTok bi pour wax alhamdulilahi ci commentaire yi bépp.
Gis ngeen ko, moom itam mu ngi noonu. Te Sëñ Saaliw day, ku ne xam na ne bu gisoon Sëriñ Tuubaa du ko nuyoo nii. Nuyoo bi du nuyoo murit. Murit xamuñu ay accolade ak yooyu. Sëñ Tuubaa ña ko daan nuyu xam na nan ko daan nan lañ daan nuyoo sëñ bi. Kon lii li muy ñëw mooy dafa ñëwaat ngir dëpp loo xam ne soo ko dee xool ci bët ak image frame yi muy àndal, da nga naan lii du dara, fekk axakay dara la. Maanaam yii jarul taalibe moom di ci daanoog nan jëmmi Sëñ Tuubaa ji, gis nga ko ni muy doxee yooyu. Kii du jëmmi Sëñ Tuubaa, lii du jëmmi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra fi mu noonu moom ay yëngatu, ay cant ak yooyu du ay mbiram. Ñii mu àndaloon itam ñooñu jàng alxuraan xidma, waaye nekkuñu fi ci di yëngatoog, di jaayoog, di dukkat ak yooyu. Yooyu du seen mbir. Lii nag laa la wax ni da song na àddina, waaye murit gi da cee nar a jël wàllam. Te murit gi day lu gànjaru loo xam ni ni ñu war a def mooy jàkkaarloog lu mel nii. Tooñkat yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu jàkkaarloog ñoom, ànd ceeg état bi, mu xamal leen ni nitu Yàlla kun wormaal kenn du ko jël di ko saboté. Loolu mooy benn bi ci des. Mbooleem ñi nga xam ne xarañ nañu ci wàllu informatique ak niveau technologie, xarañ ci intelligence artificielle, tey ay murit ñu dajaloo ciy kuréel fexe lu mel nii. Saa bu nu jëlee benn ci vidéo yoon wi liy waxtaan ci histoire, moo xam lu sëñ Modou Xayri Jaxate waxtaane wala sëñ Abdou Lahad, ñu soppee ko noo xam ne si waxee wuñ ko woon ak nañ waxee, ñu mën a génne vidéo authentique bi ba noppi démasqué. Ndax lu intelligence artificielle def itam ci xarañteeg machine, mën nañoo dem ba xam ni kii imitation la def, da koo roy waaye du moom. Yooyu yëpp mën nañ ko. Ñooñu nag fi ñu war a liggéeyee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa soxla na ko nii.
Ndax dañoo waxoon ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fa saadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka. Fi mu toll nag lii dara yéemewu ci, te ñi nga xam si mën nañu décortiquer bu ñu xoolee nataal yi rek, xam nga lii sax moom dañ ko tàmbali woon ci sa wayjur wane ko muy reetaan ak yooyu, wala nga yooyu ci lañ ko tàmbalee ak li ñuy tuddee wàllu fiction. Nit lonko fii ay verre mel na dafa nekk ci beneen dëkk di fa dund, am fa njaboot, di waxtaan ak njaboot gi, yor otoom di dawal, di dugg ci supermarché yi. Yooyu yëpp du dara, xayaal rek la, li ñuy tuddee xayaal. Mook gént yam, mook gént képp a yam, te gént ko gën a yéeme sax, gént sax a ko gën a yéeme. Kon adduna bi dafa jóge woon ci xuwa jëm ci fi'al. Fu mu toll suñu borom ñi mu njëkk a wàcce fii ay ponkali nit lañ doonoon, ay géant, ndax boobu loolu la àdduna soxla. Nga xam ne tey jii nit ñi amoon, ku ci war tey jii ci fas yi xew ci jamono, fas wi du la mën a yóbbu, ku ci war ci gilleem yi, gilleem yi du la mën a yóbbu, ay salaam. Waaye jamono di dox di dox di dox di dox ba suñu borom indi fi ay masxuba, nit ñu tuuti ñoo xam ne gis nga tey jii nii ñu toll. Fi mu toll boo dee jàng histoire gladiateur yi, wala ngay jàng lu mel ne ay badaa'ihu suhuur fii waqaa'ihi duhuur, di nga gis ni ay ponkali nit a fi nekkoon. Waaye nag léegi dem nañ loolu, ñooña lañ daan def tey caterpillar moo ko mën wala bulldozer, maanaam xelu doomu aadama moo yokk. Waaye ci biir loolu nag dafa war a ànd ak conservation, mooy lu bokkul ci li ñu war a bafouer, li ñu war a désacraliser, day am ñu ci taxaw ba kenn du ko désacraliser. Ndax xurumaatullahi ak sha'airillahi, fan yi gis ngeen vidéo boo xam ci kaabatullahi musharraf, nga gis ay jigéen ñu def bopp neen ak yooyu, sol ay haut décolleté di mel na dañuy tawaaf, te fekk buñ ko defoon policiers yi jàpp leen. Waaye loola intelligence artificielle moo ko def. Te gis nga ñu taxaw sax naan gis nga naar yi nangam nangam, dëgg la sax naar yi am nañu ak suufek jikko, waaye bii yoon da ngaa war a comprendre intelligence artificielle moo def noonu. Mën nañ laa indi nag ay vidéo yi réel, indil la tey jii photo Sëñ Saliou boo xam ne Sëñ Saliou da ciy wax lu wuuteeg na nga xamee woon murit gi, wala ñu indi Sëñ Samba yi mu wax lu wuuteeg la mu kii. Su ko defee ñu ne vidéo bi dañ koy nëbbu, te mooy vidéo bi Sëñ Sam defoon di feeñal secret yi wala nangam, wala vidéo bi Sëñ Fall ko wax waaye murit yi duñ ko génne. Fekk loolu lépp ay naxasaal, ay pexe rek la. Yooye nag nañu xalaatee ngir yàq. Yow mi leen war a defar da nga leen a war a wër ñeenti yoon. Lii du dara, jërul benn taalibe di ko partagé, ndax partagé ko sax bokk na ci ñàkk xam sa wormay kilifa. Lan moo waral nga gis photo boo xam te dañ cee wane Cheikh Ibra muy yëngu, te yëngu ba du dara lu dul lu xaw a nuru am pecc nga ciy bég? Loolu suufee daraja la. Gis ñu wane Sëñ Saaliw, sëñ bi ñu mel ne dañuy lëngoo, lëngoo du nuyoo murit. Murit day sukk nuyoo, ni muy nuyoo ab sëriñam moom xam na ko. Waaye tey ñu ngi lay wan yeneen i aada di ko dugal ci sa bopp, dugalin woo xam ne image la gën a gaaw, ndax première fois bi ñu koy gis sa fit dinaan tëxit, waaye da nga ma xoolaat, boo xoolaatee mu wàññi ko, mu xoolaat ba day dem, da ngay xool di reetaan. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Intelligence artificielle faaw dana jommal àddina. Gis nga président de la République nii ñu jël ko fi ak ministre yi boole leen ak président assemblée ñuy fecc fecc mu met. Gis nga tamit ñu ko doon def ci yeneen yeneen dignitaire ci régime bi weesu. Yooyu yëpp ci sëriñ si lañ jëm si. Waaye su boobaa dafay war a fekk murit boo xam ne moom na Sëriñ Tuubaa bëgg ab murit mel, moom mel na ko. Du xaal intelligence artificielle di yee ak muritam ci moom, wala mu koy jàngal loo xam ne si xamu ko woon. Liñ sëñ bi bëgg ñu jàng ko, bind na ko ci téere yi, li tàmbalee ci Jazbatu Sixaar, Tazawudu Sixaar, Tazawudu Subaan, Nahju Xadaa Haaj, Masaalikul Jinaan, Munawwiru Sudur. Kon loola léegi leer na. Murit bi ci biir jamono faaw mu doon murit bu am ay wàccaay, bañ a doon muritu artificiel moom ci jëmee boppam, moom bañ a doon muritu habillage, doon dëgg-dëgg murit. Te murit gi kenn du ko moderniser, dañ koy bàyyi mu nekk ci mu nekk na mu nekke woon. Murit gu njëkk ga rek loolooy murit gi, jarul moderniser. Te kii xool naan lii de moom dara néew ci, ah lii moom nangam nangam, maanaam sa xel gàtt na. Xalaatal lu gën a kawe loolu. Jumaay Tuubaa ji mën nañoo dem ba wan la jigéen joo xam si yaramu neen lay def, ñu wan la ko ci biir barabu sëñ bi, wala ñu wan la ko ci biir barab yi muy ziyaare, nga yaakaar ne tey waa Muxaddamatul Xidma ñoo deful seen liggéey. Ndekete déedéet, lii intelligence artificielle la. Dañuy jël nit koo xam ne mel na na mu war a mel, mu wër fa mu war a wër, nga xam ne kenn wax ko dara, ñu noppee nag solal ko melo woo xam si yaramu neen la, te loolu saaga la. Yooyu yëpp ñu ngi waaj ni dana ñëw, jarul muy jaaxal kenn, waaye lii du dara. Fu ñu ko gis signalé ko, ñu xam ne lii du yoon. Yow mi taalibe bi ba noppi jëtta téléchargé, jëtta partagé. Da ngay gis ku partagé naan ku bëgg Sëñ Tuubaa laalal jëm, xoolal Sëñ Tuubaa ak Sëñ Saaliw. Loolu ku lay wax ñoom ñoo nekk noonu. Faw nu am ay waajtaay ba murit gi dara bañ cee xëpp suuf. Te loolu yéen intellectuels yi, soi-disant ñii ni tuddee ay intellectuels ak ñi ñuy tuddee ay génie ci informatique ak ñi ñuy tuddee ay développeur, ñi ñuy tuddee ñi yéen ñooñu ñëpp soxla woon nañ leen ngeen Taxaw taxawaay bu mat sëkk face jàkkaarloog ni nga xam ne intelligence artificielle bëgg nu koo yàq yoon wi, bëgg koo jàllar bi histoire yoonu murid. Loolu nag amuñu dara luñ ciy tiit moom, murid bi moom dara mënu koo yàq, waaye lii suñu war a gar la, ñu war koo def, na ci ñëpp taxaw.